Femme foog ne dañuy dem jënte bi yeeg ralante beeg xoolante beeg lépp couple la. Bu guddi jotee dañuy këppalante. Man marché basa may ma nag ma saaga yi moom day ñëw, day ñëw rek. Bu leen laaj ay bu leen ma xeeb ma set baaga, mais ça m'arrive des fois rek ma xaw a tarxiis, ceddo laa vraiment. Ah, ça pique. I déggoo leen ma, kii nee na ça pique dañ may moo tax nee naa di ko ça pique. Waa dañ may signaler, moo tax dañ may signaler, da ngeen di tapoter. Moo tax gis nga dikko dafa war a ubbi dossier lele gi, parce que lele gi xam nga nu ñuy def. Dama lay kaay ma wax leen secret lele gi. Xam nga lele gi nan la ñuy sàkketoo? Dañuy am jëkkër, te bu ñu toogee seen wax jëkkër la ñuy wax, te fekk barki Seydina Muhammad dañ koy dund normal. Ay lele lañ, ay lele, parce que des fois dootuñ ci bàyyeete xel, dañuy nekk ci caméra te duñ xam ne ci caméra lañ nekk di yaa ngi dégg, dañuy fàtte. Mais xoola, boo dee nandite, ah, boo dee nandite nii, ah, boo xoolee di nga xam lele yi. Te xam naa ne dossier boobu bis bu ubbee réew mi dina daanu, ndax yuuxu dina jub, yuuxu dina jub fuñ ko foogewul. Man li may wax xam naa ko de, xam nga man samay wax du neex te nandite laa, te li may observé dafa bari. Mais gis nga dikko bis bu duggee ci tubaarikàlla ci dossier lele yi, réew mi dina daan. Waaw, te lele yi kaay ma wax la de un dossier lele yi buñ ko ubbee du baax. Nga ubbi de. Dégg naa nag am na ci koo xam ne, am na ci koo xam ne kii lañ koy woowee la langue de kii, langue de xaw ma nan nii, langue de nan lañ koy woowee tur bi, langue de serpent xaw ma, langue de crabe, de la langue de xaw ma nan lañ koy woowee. Dégg naa moom dafa mën, moo ci gën a mën, te pourtant dafa yor jëkkër de. Langue de vipère gannaaw nga dégg naa la langue de vipère lañ koy woowee, langue de vipère, langue de chat, ndax mën kooku dégg naa moom dañ koy xëccoo ndax nee nañ dafa mën. Ko billaay ñii ñu seen ndeka baax ci ñoom. Man damaa man jigéen xaw ma nan la mën a joxe moroomu jigéenam plaisir. Jigéen laa xamul nan la mën a joxe moroomu jigéenam plaisir. Man je damay toog man di poser yooyu question. Billaahi da ah dëgg la de, am na ku ci mën de. Dégg naa day wëndeel làmmiñ bi, danaan wuru wuru, danaan moom lañ tudde cey lii. Ay Yàlla suñu borom, yal nañ Yàlla musal ci Yàlla. Ay, day da. Man de sant naa sama ñaari waajur bañ ma joxee éducation bu baax. Man de à part duulaale bi nii, à part duulaale bi, dooma waxal leneen. Tuxuma, naanuma, volewuma, këppalantewuma. Alhamdulilah, je touche du bois, Dieu merci. Dégg naa langue de vipère kooku, dégg naa moom dañ koy xëccoo moom. Dégg naa dañ koy xëccoo xëccoo bu metti ndax dafa mën naa, dafa mën a mën a mën a mën ba dégg naa dañ koy xëccoo, dañ ciy rey seen bopp.
Man leen kon yëfi kon toll na foofu. Ah, man dama jaxasoo. Nee naa Sénégal du réew, nañ ko jaay, ku nekk jël sa wàll. Nga ku nekk jël sa wàll. Sénégal léegi dëkk boo xam ne dëkku ay kii ya fa nekk déjà, léegi ñëppay darab. Darab bi moom dafa xew. Muy góor di jigéen.
Ces lutteurs-là.
Appartement meublé ba pare.
Ni toi, ni moi, ni vous.
Sénégal bu njëkk nit ñi dañ daan génn di doxantu, mais léegi nit ñi génnatuñu, génnatuñu, ñëpp a ngi lëlu ci appartement yi parce que nee nañ dafa neex. Nee nañ toog jël appartement meublé, teg yamba, teg volet bi, teg vodi, teg drap bi, teg mu ngi noonu, musique bi di daw, góor ak jigéen ñoom ñëpp ku nekk jël. Bu ñu jëlee ba ku nekk egg ca nëx ma ya, tubaari kàlla, ñu daal di commencé, ku jot sa moroom duma. Dégg naa buñ jëlee nii ba ku nekk egg ca nëx ma ya, yow amul kii benn amul kii, dégg naa c'est mélange mélange. Bëgg a ñaan visa ñu may la, mënoo nekk ci yooyu ba pare mu ngi bég bége tapote leen. Dëkk bi daa tasaaroo. Xam nga ne yooyu noonu mënoo cee nekk ba pare di ñaan Yàlla pour mu defaral la sa avenir. Mënoo nekk ci yooyu ba pare bëgg di lijjanti ay këyit mu sotti. Mënoo nekk ci yooyu ba pare góor di la gis di la takk. Mënoo nekk ci yooyu ba pare, kaay ma wax la, xoolal, yooyu mënoo cee nekk ba pare di non, non, nañ waxante dëgg, parce que yow mënoo fanaan yow ci sobe boobu noonu. Mënoo fanaanee dara ba bët set, fanaaneeg sobe boobu, fanaan ci ay góor te di ba pare. Man jigéen nan la mën a séqeeg ba pare? Léegi vice yi xale yi jigéen yi yor moo bon. Xale yi jigéen yi léegi vice su tous pas lañ yor. Xam nga tous pas, maanaam benn góor bi, parce que li ñuy jël benn góor bi satisfaire tu leen. Léegi dañuy am ñaar, ñaar, ñaari góor a leen di sekk. Yaa ngi dégg, ba ñetti góor, parce que dégg naa buñ jëlee volet bi dañuy mel ni zombie. Dégg naa mën nga dangay mel ni zombie. Zombie ñett lañ lay jox.
Ferme-moi.
Dangay sex benn, ñu jox la benn ci ginnaaw, jox la benn ci kanam, dangay mel ni zombie. Yaa ngi dégg? Ah da ah, man du samay wax de, xale ya may nàmpal nii ci suuf. Vraiment, yow nga dem ba benn satisfaire tu la, nga xam ne l'heure tubaarikàlla nag est très grave. Ah, dem ba benn yow satisfaire tu la. Xanaa xamoo moo tax léegi affaire homosexuel bari. Xam nga lan moo koy indi? Tous pas yi, parce que tous pas yi day doon ñaari góor wala mu doon ak benn jigéen wala mu doon ñaari, maanaam ku jot sa moroom te loolooy indi yu ci bari, parce que ñaari góor ci benn jigéen, ñaari jigéen ñi bu ñu kiyalante, après ñaari góor yi ki mu ngi, parce que vice yu bari la. Ah, vice yu bari la. Xale yi léegi dañuy bëgg a essayer yëpp. Ah, mu ngi noonu. Xale yi léegi tous pas lañ xewal. Tous pas bi nii moom lañ xewal de. Xam nga wax dëgg Yàlla, yonent bi ba àddunaay neex ji, guddi day jot nga tëj, mu tëj, ngeen def yëfu saay-saay. Waaye léegi bu ñu demee ba fi mu toll nii, ñaari nit duñ def yëfu saay-saay, ñetti nit a koy def wala ñeent ba juróom, nga xam ne l'heure est grave. Nga xam ni yooyu encaissement. Nday saaxo sama waaju, nuyu naa la. Ba te rasul de, ah, yi nii jël la de. Dégg naa volet bu bleu bi boo ko jëlee da ngay mel ni zombie. Dégg naa mën nga tëdd ak 40 góor ci benn jour te doo ko yëg. Man am na ci koo xam ne nee na bu ko jëlee, nee na day wax pour ñu jeng ko.
Ma ne ko léegi yow bu ñu la jengee après lan? Mu ne ma waaw, bu nee na bu ko jëlee, nee na day wax, nee na pour ñu jeng ko, jeng tànk yi, jengaale loxo. Ma ne ko waaye yow léegi buñ la jengee? Mu ne ma looloo may neex, nga xam ne du ma mën a bouger, dañ may jeng. Ma ne ko ci Yàlla Seex Moodu Roqaya Maam Faatu Fari Kan la ilaha illallah. Ah, Saint-Esprit, dama jaxasoo. Man de sonn gi ma sonn ak ni ma gëjee def yëfu saay-saay, xam naa nii ku may njëkk a dajeel da ngeen may wutal volet bu bleu bi.
Non, sincèrement.
Dégg naa bu bleu bi.
Neexul ba neexul, mais man amu benn yaakaar ci Sénégal.
Ay la, dégg naa boo ko jëlee nii ngay mel ni pit. Xaw ma nag fan laa ko mën a amee, volet bu bleu bi. Ah, fan lay jaayee? Damay laaj, est-ce que GP mën nañ koo indi? Parce que xam naa ne de instant bi moom li ma nam, il faut que ma jël volet bu bleu bi. Xoolal kee naan ma dinaa la may. Ah, Yàlla baax na. Damaa bëgg a xam fan lañ koy jaayee, fan lay jógee. Soko no estes, damay mbalag nii rek. Soko sama doom ji, damay kokkali nii rek. Bilaay damay kokkali. Non non, soko man damay kokkali rek. Laay yooyu man mënuma ne yooyu xii boo ko sax. Man xetu sàngar sax bu ma xeeñee damay miir, damay animé la galerie mi di kafre. Da ngeen maa gëm, yéen neex ngeen de. Jox ma sa adresse ma GP ay yow dama damay kaf nii rek. Yéen tamit, yéen tam xam naa ngeen xanaa xamoo yoonu bon moo gën a gaaw yoonu baax. Yoonu bon moo gën a gaaw yoonu baax. Dégg nga kii naan ma jox ma sa adresse ma yónnee ko. Yoonu bon ak a gaaw. Yaa ngi dégg lii ngay wax nii rek, xoolal fi mu toll nii dañ lay gaaw a xëcc ci yoon bu bon. Moo tax Yàlla mus soo ko xamoon doo ko bàyyi nag booy ah bon kon dafa neex. Moom moo bàllaa nee na boo ko xamoon doo bàyyi. Jamono bi de xale yi amatuñu rusukaay, mais allons rek. Day na waar de. Kii nag fan laa ko mën a amee? Ballon yi moo nekk yi ñuy ëf. Ah, ballon yi moom daa mel ni moom am na fi, waaye nag yi ñuy ëf mitti na nag, dañ naan wuuf wuuf. Ma ne ko ma yow lii moom gën a mitti di wuuf na ma ne ah ma yow lii moom de wax dëgg Yàlla mooy man de ci TikTok bi laa ko musa romb yi ñuy ëf ma ne ko ah ma yow lii suulu ballon yi de bëgg naa ko. Te Yàlla suñu boroom, man de manque sama doom yii manque laa ci xam. Buñ demee McDonald, buñ paree ñu jox leen manque. Man manque yi damaa bëgg a xam nan lay demee. Ballon yi dafa am lu ñuy dugal ci biir wala lan la? Ci des fois nga gis ko guux ay lexam ba nga tudd Yàlla. Ma ne ko laay laay la laa damaa bëgg a xam manque yi nan lañ koy defee. Daa am lu ñuy dugal ci biir nga koy muucu di jàpp ay sol wala lan la? J'ai pas compris, expliquez-moi. Ma jël la sama doom ji, xaa ma jël sa ko mu expliquer ma.
Maa la koy expliquer.
Ah, man de bëgg naa xam parce que ni ko daa metti.
Yow kay maa kay moom boo ci bëggee moom incha allahu rabbi da nga ci am. Waaw.
Waaye léegi manque moom nan lay demee?
Ndax man
Ñëwal.
Non, manque yi affaire yi dañoo bëri façon nag. Waaw. Mais man xam naa ku ko am. Am naa benn xarit boo xamante ni am na ko.
Lu muy ëffi manque nii? Ndakate affaire bi moom mooy suus yeeg yooyu.
Ay waay
Maanaam manque bi noonu lay bindoo. Boo ko ëffee ba mu fees, léegi nag xoolal air boobu nekk ci biir, moom moo lay mandiloo, jàppaloo la ay daaj, moom ngay aspiré waat mu jëm ci say poumon.
Waaye moom manque bi, foog naa kii ko kii yoon bi mu koy ëf noonu dafa mel ni.
Déet, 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 demewul noonu de, déedéet.
Amoon xale yi mu ko doon ëffal ah.
Non, McDonald du ñu joxe yooyu. Manque bi dafa mel ni nga ni yamba, dafa mel ni nga ni dafa amaale ay genre comprimé, dafa mel ni comprimé bopp buy metti, ay Efferalgan, ay kii genre yooyu, comprendre? Léegi day am ay couleur nag, day am ay couleur rouge, jaune, bleu, blanc, noir, façon couleur bu ne da ciy am. Léegi nag xale yi duñ ñëw rek di ko naan noonu de, dañuy jënd Red Bull, maanaam tëmbal ci wala nga lok ko, jàllale ko Red Bull. Yaa ngi dégg?
Jëkk pour
Maanaam suus. Yaay booy, suus yi ñoo bëri façon.
Ah, dafa bëri façon, ok.
Waaw, dafa bëri façon. Gisoo xale bu jigéen boobu doon suus barki dem moo njaay ci TikTok bi ba génnee ay weenam, partagé ko jëkk benn xaritam juum dugal ko story. Xam nga tur bi laa jàppul. Ndaw soosu di g théâtre boobu, Z bi la laal, Z bi.
Waaw.
Xam nga Z bi nu muy demee? Z bi, suusu Z bi. Raakool la ñuy jël, jënd Z. Yaa ngi dégg? Boole kook affaire bi. Man duma suus de, maanaam ñoom ñuy suus, ñoom ñoo ma koy expliquer.
Ñoo lay expliquer, xam naa.
Léegi su boobaa xoola li lay wan ni suus bi baaxul. Maanaam boo tëddee ci, boo nekkee ci appartement, da ngay bëgg a tëju ci chambre boo xamante ni boo fa gisee benn bën bën bu am turu, da ngay jël ay morsa sagar di ko ci fatt pour doo soxla ngelaw. Te yaram day tàng, lu mu gën a tàng rek gën a baax. Comprendre? Am na ñoo xam ne dañuy suus ba pare jël mbàjj sàngoo ko. Mais bu ñu suusee ba yàqu nag, tey jii nii bu fekkee dañoo dëkk ak seen yaay wala ñu dëkk ak seen papa, mën nañu gis seen ndambali papa di langa sax, ñu langaamu ci di ko màcc. Maanaam da lay dériléroo daal, doo xam looy def. Comprendre nga expliqué? Maanaam lii dugg Sénégal nii te maanaam phénomène la. Léeg-léeg nga gis ku suuf ba yàqu taxaw di saaga yaayam naan kaan dañ nga njaaloo, caga nga, sama papa juruma yow, kon mooy sama baay. Xam nga doom ju normal du lijjanti loolu. Même buñ nee la sax yow doomu biiral nga, doo jàkkaarloog sa baay bi la jur naan kaan yow biir da nga biiral sama yaay. Xam nga suus baaxul. Ku ko mën a
Maa ngi doog a comprendre. Waaye léegi
Xale boo ci gis muy saaga ndeyam bi ko jur, di saaga baayam, di ko xas, xamal ni wujju yaayam liggéeyu ko, seen waa kër kenn yàqu ko, kenn jalousiwul ci moom, lu dul moom moo topp lu bon di suus yu bon yii ba jàpp ci ay daaj. Daaju suus nag bokkul ak daaju yàmbaa.
Ok.
Dama ko yàgg a xeex, dama ko yàgg a xeex, yàgg ko naqarlu, yàgg ci vérifier suus. Yow duma ci wax lu nit di weddi.
Waaw.
Maanaam suus gii am na ci beneen nag boo xamante ni maanaam danga koy jël sa ciñ bi nii, foofu ngay jamee cuñ, jam ciñ.
Waaw.
Waaw, day mel ni genre coton freedom yooyu yu tuutim rek, ñu jël ko rek jam ko ci seen ciñ Boole ko di naan seen lu sedd.
Yooyu la.
Comprendre? Da ngay jeeg saa gis ñuy def nii, ñuy def nii seen ciñ yi, def nii. Waaw, tous dafa bon de. Xanaa xamoo Sénégal xale yi 100% tey boo jëlee 100 personnes yu taxaw, ñaari nit wala ñett jigéen ñoo ci dul suus.
Ah.
Te suus bi yamul ci jigéen ñi kese de, góor ñi dañuy suus, jigéen ñi di suus, kilifa yi di suus, soxna yi di suus, nit ñu ko kenn foogeewul. Tey xoola kii njàppazo mi par exemple, man dama rus.
Waaye kon jàppam bi kon dëgg la.
Waay, man dama rus, am gàcce.
Waaye léegi Soko Xam nga lan laa la bëggoon a laaj.
Ah.
Comme ça léegi man dafa am ku ne ma xale yu góor yi léegi dañoo am maanaam visu xale bu jigéen pour ñuy doxaan la nii wala pour ñu tëdd ak yow, maanaam da ngay ballon wala ngay suus.
Maanaam nga
Déggoo ma ne la léegi nii am naa ci pexe.
pour ñu mën a tëdd ak yow. Maanaam bu fekkee da nga licite nii, maanaam duñ bëgg a dégg naa dafa am góor ñoo xam vice boobu la ñu am, il faut ngay suus pour ñoom ñuy ñu tëdd ak yow. Boo màndiwul du ñu tëdd ak yow, boo suusul du ñu tëdd ak yow. Ma ne ko ah kon de man
Gis nga nag, damay bañ nga jaawale mandi ak suus bokkul, bokkuñu de. Maanaam suus bokkut ak mandi. Mandi daaju yàmbaa bokkut ak daaju suus, bokkut, bokkuñu. Dafa mel ni Yàlla ak yàlli. Maanaam suus da lay provoqué ci yow ngay, maanaam tey boo suusee ba yàqu nii di tëddante doo doyal. Mën nga fekk six góor yu taxaw, nga nekk benn jigéen seen biir, ñëpp a tëddee la te yow doo ko yëg. Te boo suusul da nga ko yëg, sa yaram day maanaam boo suusee lu ñu la jox ci bàngalaa danga koy xeeb. Dootoo mën a doyal. Comprendre nga? Même bu fekkee sa xel nekkul ci bàngalaa sax, nga toog ni nga suus, boo moytuwul ki ngay njëkk a dajal da ngay ñëw rek songo ko. Mais nag am na ñoo xamante ni dañuy suus te duñu te maanaam dañuy suus, maanaam ba pare maanaam bokk seen ruq. Loolu nag yombul. Waaw, parce que suus gi mënoo ko suusee sa kër ndey, mënoo ko suusee sa kër baay. Ci appartement yi lañ koy suusee, comme genre cité mixa. Yaa ngi dégg, moom kër Alex Thiam am na suus, am na volet, am na lépp. Waaw, moom boo xoolee sax xale yi koy fréquenté nii, vidéo am yi fuité, ah la plupart da ngay gis caapa bi sax doo ko yëg. Moo tax suus baaxut, yaay booy, suus baaxut. Yal nañu Yàlla musal ci suus. Gis nga, yaa ngi sensibiliser nag, xaw ma da nga ci jaar mode comédie xaw ma, waaye daal yaa ngi sensibiliser.
Nga ni boo suusee, nga ni mën nañ cee dugal tànku lan?
Tànk dagg sax doo dégg ñu naan dagg sa yaram. Déggoo xale yi bu ñu suusee lu ñuy wax? Waaye dañuy dagg sunu yaram, ñun dagg sunu yaram corote, duñu xam fu ñu nekk quoi. Maanaam xale yi léegi comme ay.